Vidéo jàpp ci rek.
Non, indi ma vidéo.
Waa kay.
Fee laa lay indil kay.
Tey indiwul ñaan bi.
Acca élément baax ñu des ci 4 avril bi ak it duñ ko doon xaarandee fête de l'indépendance. Tey mu nekk 65e fête de l'indépendance du Sénégal. Le président Bassirou Diomaye Faye it ak it discours bi nga xam ne tenir na ko fa, mais aussi défilé bi ni mu daal di déroulé woo.
Mais ana Guy Marius Sagna?
France dégage.
Hein? Man Guy laay laajte, wala dafa dugg xëloo?
Ñëwul ci défilé bi.
Non, moom mi ne woon défilé bi mooy poisson d'avril bi. Neen 1er avril du poisson d'avril de, jour défilé bi mooy poisson d'avril.
Ndax lan?
Nee na défilé bi tekkiwul dara.
4 avril.
Naxaate la.
Waaw, ay naxaate la.
Leader am tamit wax ko.
Waaw, tey ñoom ñoo défilé ba fu dara nekkul.
Dem añi ji invité waate.
Maa la ko wax, défilé ba défilé fu dara nekkul. Waaw, mais boobu nag ana Guy Marius Sagna? Lu tax génnul dénoncé ko? Te ak mën a bind page Facebook am mu ngi fonctionné ba léegi. Journalistes yi comme yéen, yéen a ngi fi. Bo tey bu woote woon conférence de presse, ngeen dem wuyu ko. Lan la wax tey? Lan la xaar tey ci défilé bi xewoon démb? Gars yi fêté seen indépendance. Le président de la République toog, premier ministre bi toog, gouvernement bi toog, ñu indi seen invitation, woo ay président yu nekk ci suñu wet gi, suñu xarit yi, ñu ñëw. Léegi moom lan la ciy wax? Loolu de maa ngi ciy interpellé Guy Marius Sagna, xool fan la ci toll. Waaye beneen bi am na fu ma d'accord ak ñoom.
Indi.
Ne ñoom ne ñun Ndeye Sow laa mosuñoo dund défilé bu mel nii. Man de bi ma nekkee Sénégal ba tey défilé bi neex na de.
Torop. Kan moo ko wax ci ñoom?
Musuma gis. Non, xam nañ ne woon dañu annoncé woon ne dinañ défilé bu am solo. Ba ñoom si seen i reporter ak reportage nee nañu dund nañu défilé bu ñu musul am. May leen effectivement, je suis d'accord, dund nañu défilé bu ñu musul dund. Xam lu tax?
Lu tax?
Te man moom su ma la waxee damay indi fee défilé boo xamante ni le président de la République daa ñëw nuyu protocole bi, jéggi hymne national bi, musu fay am.
Bi lay baaxoo.
Ak maa ci d'accord. Da nga ko mos a gis?
Déedéet, musul am de. Dans l'histoire politique du Sénégal.
Dans l'histoire politique du Sénégal mos a gis président bu ñëw nuyu protocole ba pare jéggi kii ba ñu Ba ñu xëccaat ko pour mu ñëwaat déglu hymne national.
Ba ñu xëccaat ko. Est-ce que yow doo ko arrière ba ci guddi gi, bi guddi gi mu njëkkee def discours am bi mu nuyoo ba pare demaat te ñu woowaat ko.
Waaw, kon yooyu yëpp kon xam naa ni kon
Élément yow.
Maanaam def defaat la.
Waaye.
Élément Bartoy.
Bi ci topp, waaw, bi ci topp mooy dans l'histoire politique du Sénégal, 4 avril am un premier ministre di takkal grade, je pense colonel la wala xaw ma ban kii la, di ko takkal médaille, médaille ba wadd.
Répétition. Daa tiit.
Musu fay am de.
Daa jaaxle.
Kon nag gëm naa ni ñoom li ñu doon wax ne défilé nañ, défilé bi musul am fii, parce que musuma gis premier ministre buy takkal kii médaille, médaille ba ne tel wadd. Waaye loolu nag war nañ ci jàngat lu bëri. Parce que gis nga ab mbër buy dem di bëre, bu fakka solo ñu ne mbër ba day daanu. Tojal la.
Tojal nga dëgg.
Tojal la. Loolu war nañ ci waxin nag la. Jar na jàngat lu baree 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 bare. Mais man lu ma kontaan ci défilé bi rek mooy suñu armée bi nga xamante ni dañ leen war a jox gëdd.
Delloo leen njukkal.
Rendre leen hommage, gën leen a dooleel. Badara fàttali na démb lu baree baree bare. Ñu doon wax arme yi, ñu doon wax xaw ma lan, di xeebel suñu armée nationale yi nga xamante ni ñoo liggéey tey. Bu nekkee ci jàmm ñoom la, bu ñu toogee ci frontières yi amaana bal tàkkul, coup d'état amul, dara amul, ñoom la. War a respecter suñu FDS yi nga xamante ni amaana bi émeutes yi di am, bu ñu sàgganewul woon wala ñu toogoon di siraan, gars yi yegg nañu palais comme ni ñu ko waxee woon.
Dëgg la.
Désobéissance civile bu amoon, bu ñu ci toogoon siraan ko, kon tey dëkk bi du toll fii ba am ba alternance di am. Bu ñu marchoon jógee fa la ñu waxoon Casamance dem palais ba, wala ñu jéem ko dem def comme Samuel Doe, ñu toog di ko seetaan, kon ba tey Sénégal amaana Ndërmeeku.
Mu ñaaw. Am nañ way buñ dul fay.
Waaw, kon.
Te ñoom it dinañ dese gàcce gi.
Gàcce ngaalaama ñoom.
Gaa ngi ci ñoom. Waaye dinañ gën a
Kon gàcce ngaalaama ñoom, parce que ñoom xamewuñu dara. Xam lu ñu xamee? État. État la ñu xamee, te état du militantisme, du parti politique, du dara. Moom laay wax sànq. Ça confirme que ni ñun parti politique yi, nous sommes minoritaires. Am na lu gën a fort parti politique. Parti politique da ngay politique wala dara, mais ñi ay ce sont des démembrements de l'état ñoo xamante ni dañu war a conserver jàmm ji am ci réew mi, conserver. Ku nekk mën ngaa politique, ñu bàyyil la ko. Ku nekk mën ngaa wax sa xalaat ci réew mi, ñu bàyyil la ko. Waaye dem ba di attaquer tey suñu FDS yi, ba gisoon nañ ci tey jii nii ki far ci ñoom moom laa ñëwaat. Gis nga tey nee naa la nguur gu nekk dina am màttam, te kooku màttu nguur gi la.
Ci jamono yi bi ñu doon def suñu opposition ci entre ak Macky Sall, moo fa taxawoon ne nañ dem taali gendarmerie. Gis nañu vidéo boobu.
Kan moo ko wax?
Mooy ki saagoon le président de la République. Moo taxawoon nañ dem taal gendarmerie.
Ci ab pick-up nag.
Ci ab pick-up la nekkoon.
Ci Pick-up bi di ko déglu en direct.
Mooy nañ dem taali gendarmerie. Moo tax am ko jàppee ñu ne non, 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 détenu politique la. Doon détenu politique. Man après bi ma gisee vidéo bi.
Non, y a jamais eu de détenu politique dans ce cas-là.
C'est grave, dañ dem taali gendarmerie.
Élément
Donc tey ba pare tey il l'a réitéré encore.
Y a jamais eu de
Taxawaat na dal suñu kaw police nationale bi. Te démb ñoo doon défilé démb. Mu nekk nag lu doy doy waar loo xam ne suñu réew mi, pour ñu réparer ko, il faut que nañu jox gëdd encore suñu homme de tenue yi. Jox leen, xam leen ni ñoom dafa am àq bu ñu am ci réew mi. Te nag ñoom ndeysaan, la grande muette, ñoom amuñu ku leen waxal.
Dëgg la.
Ñoom du ñu wax. Ñun ñii am nañu droit toog fii di wax. Ñeneen ak ñeneen am nañu droit, muy société civile bi, muy ñeneen ak ñeneen am nañu droit toog wax, waaye ñoom amuñu droit défendre seen bopp, amuñu droit di toog fii di wax. Ñoom lu ñu am droit mooy jëf te xool lu ñu teg ci yoon. Xàmmewuñu kenn, gisuñu kenn. Encore une fois, dañ leen jox cër, tegaat leen seen place, gën leen a dooleel, te xam ni république bi, Sénégal c'est une république du royaume. Sénégal du passeport du ñëw lu waay neex def, lu waay neex wax, damaa far ak nguur wala damaa ànd ak nguur wala damaa ànd ak premier ministre, ku ma neex saaga, ku ma neex wax, te yow dara du la ci fekk. Donc c'est grave dans ce pays.
D'accord, aca ñu wax ci beneen ponk daal di jeexale Foofu.
Non, défilé bi la ñuy wax.
Te ba pare beneen bi, xaar ma wax la benn Ndeye Sow laa démb. Am tamit lu xew ci défilé bi.
Aca.
Wax naa la sànq benn page, mais waxtu dëgg kooku moom maa ngi koy félicité bu baax. Benn page la boo xamante ni moom lu gaa yi wax tey, mu génne leen seen vaar ci waxtu bi. Boo ne bu ñu waxee midi, midi une, mu génne leen seen vaar. Kooku moom démb dafa am ku toog ci fii gars yi di defee défilé bi, am ku toog ci tribune bi di déglu ay vaaru Mimi. Image bu grave laa lay wax nii. Waa ji mu ngi toog, ndaw si mu ngi toog, au lieu mu seetaan défilé bi, xelam nekk ci défilé bi, tonton Mimi ngi toog ci bâche bi, moom muy déglu tonton Mimi ay vaaram ci page waxtu dëgg. Ma ne ko yow, bu la gars yi fekkoon foofu, tonton Mimi ngi toog ngay déglu ay vaaram, li mooy maanaam moo lay wan ni Sénégal doy na waar, parce que c'est un pays boo xamante ni dafa dem ba nga xam Waaw, daa wëlbatiku ci ñàkk a wax dëgg.
J'ai pitié de ce pays.
Effectivement.
Ba Sénégalais léegi dañuy sopp pour di déglu li waa ji waxoon ak li mu jëfewoon, li mu waxoon dem ak li muy jëfee tey, ndax benn la. Amaana ñu doon déglu li mu waxoon ci armée bi, ba tey mu jàkkaarloog armée bi ñuy défilé.
Man de li may laaj ci défilé bi, parce que am na yu bëri yoo xam ne élément bat wax na ko.
Oui, effectivement.
Mais dama yaa est-ce que damay laaj ba xam défilé bi, arme beeg armée yeeg yëpp, est-ce que dañ ko peinture ah, parce que dañ ko abboon, dañ ko abboon.
Wax nga dëgg ni.
Xam nga dañ ko abboon, mais comme que léegi dañ ko abboon, yii ñëw nii, yi ñu peinture, dañoo dindi peinture bi wala dañ ko, waaw, dañ ko waa
Ndax dañ ko rakisté
Ñam-ñabal.
Waaw, dañ koo ñam-ñamal, parce que Ousmane Sonko yàgg na wax ne ñun dañ koo àbb. Armée yi ñuy wane ñëpp, Macky Sall da koy génne pour naqaral Sénégalais yi, pour tiital Sénégalais yi, pour napp leen ñu bañ a génnati, parce que boobu mi ngi di àndoon ak dofam yi, ànd ak doomu jàmbur di leen wax génn leen, na leen jaral seen bakkan, yëkkati ngeen poids ba toll ni leen neex, saaga yi ngeen di saaga anticorps la. Boobu lañ toogoon te man Diomaye bu su waxatee naa ko laaj ne ko saaga yi ngeen doon saaga Ousmane Sonko dane woon anticorps la. Kon yeneen booy yi nga xam ne dañoo jàkkaarloo seen dof yi di wax, bàyyi leen ñuy wax, ndax la ñuy wax anticorps la. May laaj aussi ba xam armée bi daal, ba xam noonu la. Beneen bi mooy je pense que hier Ousmane Sonko a eu sa réponse sur la question bi nga xam ne mi ngi ko doon posé ak jiiñaate arme yi nga xam ne Macky Sall da koo jëndoon, arme yi nga xam ne mi ngi koy jiiñ waa pa boobu dëkk fële, man damay fàtte fa tur bi rek, Kër Mbay Fall xaw ma mbaaw, te nekk assemblée te tari alxuraan yi rek, te Ousmane doon ko jéem a torop.
Ah, kii.
Xaw ma Sall, xaw ma.
Malick Sall kii, waaw, Sall Sall.
Kooku keroog Ousmane wan na ko ne yow soo meloon ni nga war a mel, wala nga doon kilifa, wala nga am looy jomm, looy rus, tu allais raser les murs, alors que moom Ousmane Sonko
Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Waaw, c'était lui qui devait raser les murs si on était dans un pays normal.
Mais te kooku imaam la. Day jiite ca goxam.
Dégg ma la, un pays normal. Dégg ma ne la, mais imam sax kooku ci imam yu baax yi la bokk. Ndax gis nañ imam yu bon yi ànd ak Sonko. Gis nañ ustaas yu bon yi ànd ak Ousmane Sonko.
D'ailleurs, en parlant de imam, dagguma la, wante gannaaw tey jii nga xam.
Soi-disant